Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, dafa mel ni kiy wax ngir war a wax, wala kiy wax ngir bëgg a wax, wala ki nga xamante ne bii ci yëg-yëg lay waxee te xamul lu tax muy wax. Munta wax ni waxloo nañ ko, munta wax ni waxloo wuñ ko, waaye daal koo koy waxati. Bu loolu jàllee nag, dañuy fas yéene lu weesu tey, ndax itam ñi nga xamante ne bi ñoo doonoon kàngam yi nga xam ne nekkoon ak moom, tàmbalee ci maam Thierno Birahim ci sant yu Mbàkke, tàmbalee ci sëñ Mbàkke Bousso ci sant yu Bousso, ci Cheikh Ibra Fall, waaw, ci ñi ci des ñëpp, ak awlaad yi, tàmbalee ci sëriñ Mouhamadul Moustapha ba ci sëriñ Mouhamadul Mourtada. Ku ci nekk ku tedd ki dafa am lu mu wax ci yow bis. Yooyu nag dinañu koy topp par benn bis bu nekk, bu ñuy jàllale dara génneeñ ci ñaar, nga xam ne dañuy tàmbalee ci tàmbalikaay bi moom mooy maam Thierno Ibrahim, ndax ni mu demee, waaye dañuy tàmbale ci sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Mouhamadul Fadil ca gànnaar, ba nga xamante ne bii ku tedd ki jeexal na fa ba waa ji dugg si waat Sénégal, te wax fere yi nii leen nag waaji leen bagage yi leen fi doon def jeex na, te bagage yi Mouhamadul Moustapha yi ak bagage yi Mouhamadul Fadil yi ngeen waajal ko, ndax Mouhamadul Fadil mi nga xam ne baayam sérif la, yaayam sérif la, waaw, ak Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni way juram bu ëllëgee maa koy taxaw di ko taggalal sama bopp, di ko taggal sama bopp. Yu demee noonu, yu demee noonu ñi nga xamante ne bii moo xam sëñ Mouhamadul Bachir wala sëñ Mouhamadul Lamine Bara wala sëñ Abdoulaat wala sëñ Chouaïbou wala sëñ Abdou Qadir, maanaam awlaadam yëpp kenn ku ci nekk am na tegtal yu moo ne ci moom ak lu mu ci wax. Ñi nga xam ne ñooy kàngam yi di mag ñi, kenn ku ci nekk, maam Cerno Ibrahima, maam Cheikh Anta, sëriñ Afiye, ñoom ñëpp, waaw, ci cheikh yi ñëpp. Loolu nag par benn benn lay doon, ndax dañuy bëgg ku ñu ci wax la ko ku tedd ki baaxe ña féete ak moom bég ca, loolu lañ ci jublu. Dañuy bëgg di dabu mbégteem ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi, ndax kenn ku nekk ku tedd ki lam lay defal dala ko bàyyil ci sa sëriñ ba nga jébbul. Li nga xam ne moo concerné feebar bi xew ci àdduna bi yëpp, wax ji may wax ñaara am te ñaar ñëpp ko moom, mooy ki dal dara mënu ko yëngal ak ki dara mën a yëngal. Ñaari nit yooyu ñu am, ki nga xam ne yàlla baaxe na ko ak dal ba dara du ko yëngal, nu mbir demee danaan noonu la, loolu la yàlla dogal, ak ki nga xamante ne bi nag dara du ko yëngal, ndax yàlla nag moo doxalee mbirum doomu aadama noonu, aji dal ji ak aji ñàkk dal ji. Loolu li ma bëgg a wax mu concerne Covid 19 bii nga xamante ne bi mooy virus bi nga xam ne bari na ñoo xamante ne bi dañuy angoissé ak stressé, parce que loolu day am ci nit ñi. May fàttali rek ni wax dëgg yàlla sunu réew bokkut ak benn réew, sunu réew bokkut ak benn réew, sunu réew bokkut ak benn réew. Lu ko waral, ki ko waral moo ko waral. Moo tax man su fekkoonte ni maay Macky, dinaa respecter constitution ak loi yépp en tant que chef d'État, ki décret, ki arrêté yépp en tant que chef de l'État. Waaye su ma doon moom fi ñu toll nii, en tant qu'individu, en tant que une personne africaine sénégalaise, en tant que Macky, te suñ Muntaxa doon ko wooyee Mamadou Macky, dafay am koo xam ne boo ko xasee doon rek am na yoo xamante ni responsabilité yi yoo xam ne boo ko jëlee itam jàmm rek la ciy fekk. Man su ma doon mooma moom, waxuma ajjuma bii di ñëw de, waaye su ma doon mooma moom ajjuma ba ca topp dinaa ne ku bëgg a julli ji jumaa demal julli ji. Waaw, daara du fi xew, jàmm rek kay xew, jàmm rek kay xew. Dëgg la, prolongé nañu couvre-feu bi yóbbu ko weer ak yooyu, waaye loolu yëpp ñoom loolu leen war, comme dañuy saytu moom ak gouvernement am, dañuy saytu maanaam mbirum askan wi, looloo tax ñoom faw loolu la ñuy mën a def. Waaye bu ñu defee loolu ba noppi nag, en tant que dogali état, moom day am droit nag, waaw, day am droit nag ñëw ak mbirum doomu aadama, ñëw ak mbirum responsable, ñëw ak mbirum ku blindé, ku ni sell ni sëkk, waaw, waaw, nga xam ne dara du ko yëngal. Xool li nga xam ne mooy diine l'islam nag, mu jox ko àqam ba mu mat sëkk. Waaw, ndax bu ñu ko waxee ak bu ñu ko waxul, bari na ci kilifa yi nga xam ne ñi nga xam ne xamuñu lu dul julli jumaa, waaw, mu jaral leen lu nekk fi ñu toll nii. Bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, bari na ñoo xamante ne bi dafa mel ne dañoo toog ci nen. Su ma doon Macky nag loolu laa leen di dindi. Waaw, daara ndam rek la ci am, ndam rek la ci am. Loolu daal moom diine l'islam dafa sacré ba nga xam ni, te bu ñu nekk rek naan Makka lii mbaa Médine lii, bu ñu ko dee jàppe noonu rek, bu ñu ko dee naa jàppe noonu rek, du kii day dafa xaw a waroo daal, dafa xaw a waroo. Fële forme baa fa nekk, mais fond ba kii da cee jot.
Rafahani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wa faqtu kulla mursali hajju ilayya fa bayti kaabatu nusibat. Secret bi da cee jot, moo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sirru baa ngi fii ci moom, moo tax mu ne rajawtun qiyaadal hizbi lillahi wahdahu bi qatti lazi yuhyi bihi xayru islaami. L'islam bi gën fii la nekk ci moom. Waaw, l'islam bi gën fii la nekk ci moom. Amul dagg loxo, amul rey, amul siis, amul kañaan, yooyu fa nekk. Yi nga xamante ni bi mooy gàllankoor jullit bi ba ak njullitam du wér mbaa muy xajam, moom da cee mucc, muccaale ci ñëppam nag. Moo tax nag ñu ngi balu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.